الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Alhamdulilah rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Mbokki Shabiba TV, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Lan leen digoon moom lan leen bëgg a indil, ndax suñu Al Axdari bi ñu nekkoon doon ko jàngale, ñu ngi tolloon ci faraidul wudu yi, muy faratay njàpp yi. Ñëw nañ ci sunan yi, ñëw nañ ci mustahab yi. Ñu war a ñëw nag ci pratique ko, mooy naka la ñuy jàppee, kayfiyatul wudu. Ci loolu la ñu bëgg a ñëw ak yéen tey. Ñu waxoon leen ndox mi nga soxla pour njàpp, ndox mi day mucc ci ñett ayib. Mooy cafka ndox mi warul soppeeku, melokaan bi warul soppeeku, xet gi warul soppeeku. Moo tax ci njàpp may tàmbali léegi, dañ la wax ne la tàmbaleel raxas say loxo ba ci tikk jaare yi, ngir lan? Xool melokaanu ndox mi ndax soppeeku na, benn niin na wala niinul. Boo seetee gis ni niinul, nga raxas sa gémmiñ pour xool cafka ndox mi ndax soppeeku na waaw wala déet. Bu soppeekuwul nag, nga jàll ci bakkan bi, xeeñtu ndox mi ndax xet bi soppeeku na waaw wala déet. Moo tax ñu jiital ñett yooyu. Moo tax faratay ci njàpp fa muy fasoo mooy ci xar kanam, fii ngay yéenee. Tabaarakallaahu. Kon ñu bëgg a tàmbali naka lañ koy defee, insha Allahu taala. Bu ko defee ñun ñëpp ñu bàyyi ko xel. Kon satala bi, gis ngeen fi ma ko teg, maa ngi ko teg ci sama côté càmmooñ. Lu tax? Parce que satala bi dafa tëju. Waaye bu fekkoon pot lay jàppee wala may jàppee bool, su boobaa dama koy teg ci sama côté ndeyjoor ngir may as di ko jëfandikoo. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni jullit lépp lu muy def na tàmbalee ak loxo ndeyjooram. Lu tax loolu? Loxo càmmooñ dafa miin sobe. Moo tax satala bi li mu tëju, moo tax ma teg ko ci sama côté càmmooñ, ndax ndox mi dootul delluwaat ci biir ndax dafa tëju. Kon booy commencé jàpp, am na baat yoo xam ni boo ko mënee wax, waxal, mais boo ko mënul, wàcc na la. Ndax ngëneel yi waxoon naa leen bokk na ci bismillahi rahmaani rahim. Kon bala ngay tàmbali jàpp bi, da ngaa war a tudd Yàlla, mooy bismillahi rahmaani rahim. Am na nag ñu ciy teg laa ilaha illa Allah wala hawla wala quwwata illa billahi al Ali al azim. Nga tàmbali raxas loxo bi, gis nga nii la, bomb ko, raxas ko, gis ngeen, bomb ko, gis nga, da ngay gis tilim bi ni muy wàccee. Nga jëlaat defaat même chose, gis nga, même chose, nga jëlaat defaat ko ba muy ñetti yoon. Lii nag lu tax ñu koy def tey? Bu fekkee da ngaa sangu njàmpe ak saabu, kon sa loxo set na, bu la neexee mën nga ko raxas benn yoon. Tabaarakallah, gis ngeen. Bu ko defee kon raxas naa loxo yi, ma ñëw ci gémmiñ gi. Gémmiñ gi dañ la wax ne la da ngay góox. Gis ngeen moo ko bombee. Léegi su fekkoon ni dama soccu avant may jàpp wala ma boroos avant may jàpp, su ma neexee damay bomb benn yoon rek, ma galax ndiku benn yoon. Kon gis ngeen loolu. Su fekkee ni sa gémmiñ setul, maanaam soccu woo avant ngay jàpp wala boroos woo avant ngay jàpp, su boobaa da ngay bomb ñetti bomb, nga galaxndiku ñetti galaxndiku. Kon juróom benn góoxu ndox di nga ko def. Da ngay njëkk a góox, nga bomb, nga góoxaat bomb, góoxaat bomb, galaxndikuwaat ñetti yoon su fekkee socc woo wala boroos woo. Mais bu dee socc nga wala borosu nga nag, boo góoxee bombal benn yoon yàbbi, góoxaat, galaxndiku benn yoon, doy na. Ñu ñëw kon ci raxas bakkan bi pour xeeñtu ndox mi. Comme ni ñu ko waxee woon, da ngay dugal ndox mi ci bakkan bi, génne ko. Gis nga de, nga def ko ñetti yoon moom itam, dugal, génne.
Ñaar yëpp nag sunna la. Dugal ndox mi sunna la, génne ndox mi sunna la. Fii nag nga yéenee, fii ngay waxee ni maa ngi fasal yéene jàppal julli tisbaar, julli tàkkusaan, julli timis, julli gee. Maanaam benn jàpp bi da ngay dugal yéene yépp. Su fekkee jàpp bi yàquwul ci diggante bi, bu waxtu beneen duggee nga dem nga julli. Bu dee jàpp bi nag dafa yàqu ci diggante bi, da ngay dem nga jàppiwaat. Su fekkee yéene woo woon waxtu yépp, yéene woo ko woon lu dul waxtu tisbaar bi rek nga yéene, faf jàpp bi yàqu balay faf laata tàkkusaan di jot, jàpp bi yàquwul, su boobaa da ngay beesalaat sa njàpp. Lu tax? Ndax yéene woo woon. Te yéene farata la ci njàpp yi, jàngoon nañ ko. Loolu moo tax ñu ni la kon booy dugal yéene, dugalal waxtu yépp. Maa ngi fasal yéene jàppal julli tisbaar, julli tàkkusaan, mooy ci arab allahumma inni nawaytu an atawaddaa li salaatu duhri wa salaatu al asr wa salaatu al maghrib wa salaatu al isha. Kon loolu mooy yéene. Léegi nag boo yéenee ba pare nag, aca ci ngay doore ñëw tàmbali jàpp bi nag, mooy raxas sa xar kanam nii. Bu dee sikkim bi dafa woyof comme sama bos, da ngay bomb nii rek ci kaw, poussière bi wàcc. Bu dee dafa sëq lool it, noonu rek ngay def, soxlawul der bi di tooy. Bu dee dafa sëq, du soxla ngay xaajale pour der bi tooy. Su boobaa ci kaw rek poussière bi wàcc. Gis ngeen, bu ko defee ngeen insister ci ruq bët yi fii, insister ci suufu bakkan bi. Bu dul loolu rek, mën nga raxas sa xar kanam nii, fii am dëniir, maanaam benn partie bu tooyul. Te bu tooyul, su boobaa njàpp li du baax. Lu tax? Parce que raxas kanam farata la ci njàpp, dafa war a tooy. Kanam gi nag waxoon naa leen fii la tàmbalee, fi karaw gi saxee, wàcc nii ba ci keru nopp bi nii, wàcc ba ci suuf ci put gi nii, yéegaat ba ci keru nopp bi. Lii nii mooy kanam. Kon ku raxas genn wàll kanam gi nii, amuloo njàpp. Kon lii lépp la ñuy raxas. Kon ñu ñëwaat ci ñaareelu raxas bi. Gis ngeen, gis ngeen ko, gis ngeen ko. Lu tax bomb bi farata la, moo tax ma koy bomb noonu, farata la. Il faut nga insister ci bomb bi. Gis nga ko, gis nga ko, ah, gis ngeen kanam gi pare. Nga ñëw ci loxo ba ci conc bi, moom it farata la, nan ko bàyyiwaat xel. Su boobaa nag da ngay jël ndox mi ci sa ténqi loxo ndeyjoor nii, nga yëkkati sa loxo nag mu jëm ci kaw. Gis nga nii, bu ko defee ndox mi day wàcc, nga raxas biir xasab bi, door a raxas biti xasab bi. Gis ngeen, biir xasab bi ngay raxas, raxas biti xasab bi, bombaale baaraamu loxo yi. Gis ngeen de, fan la ñuy insister pour mu gën a tooy? Mooy pax bii ak conc bi. Der bi dafa dëgër, boo insister wul rek nga bàyyi dëniir fu tooyul, partie bu tooyul boo ko fi bàyyee itam ba tey jàpp bi du baax. Lu tax? Fii ba fii farata la ci njàpp li, moo tax. Gis ngeen, gis nga, aj sa loxo bi, ndox mi wàcc, nga bomb ci biir. Gis ngeen ni ma koy bombee ak baaraam bi, bomb, daal di bomb biti bi, bombaale baaraamu loxo yi. Noonu nga koy raxasee ñetti yoon. Nga jëlaat ndox mi, gis nga, ci tënqi ba tey, gis ngeen loxo main droite mooy utiliser. Nga jëlaat ko moom bi yoon, au lieu nga tàmbalee fii di bomb, mais yaa ngi sotti ndox mi ci kaw. Gis ngeen nii, mu raxas biir bi, raxas biti bi, mu wàcc, nga bomb. Gis ngeen ko, nga defaat noonu, même chose, biir xasab bi, biti xasab bi. Gis ngeen ko nii, bomb ko ba ñett yi mat. Gis ngeen, nga door a ñëw mesa bopp bi. Ba tey gis nga ndox mi sa tënqi loxo ndeyjoor, nga jël sa tënqi loxo càmmoñ dëpp ko ci, def nii, ndox mi lépp du wadd. Nga jël sa baaraam bu ndaw bi def ko nii, jël baaraam bu mag bi lal ko ci kaw nopp yi nii. Gis nga nii, bu ko defee ngay mesaa nag di dem ci gannaaw. Booy dem, baaraam yi nga xam ne danoo tàqalikoo, yii mooy ñëw. Gis nga nii, gis nga, gis nga, gis nga, ba ci gannaaw, nga insister fa, delloo siwaat mesa bi. Gis nga, su boobaa doo bàyyi benn karaw boo xam ni tooyul.
Kon mesa bopp, sa ñaari baaraamu joxoñ yii moom ngay lal ci njëlbeenu karaw gi. Yu ndaw yi, dama juum, yu ndaw yii ngay lal fii. Boo ko lalee rek da ngay gis sa loxo bi day daj sa bopp. Sa bopp lu mu rëy rëy nag dana ko daj. Gis nga, nga jël baaraam yu mag yii nga lal ko ci nopp bi nii, gis nga. Léegi nag booy mesaa di dem, da ngay gis loxo bi, baaraam bu mag bi, gis nga, ba tey du jóge ci nopp bi, gis nga, gis nga, gis nga, ba ci suuf. Bii it nga def ko même chose ba ci suuf, nga door a delloo si nag mesa bopp bi, gis nga, gis nga. Su boobaa doo bàyyi benn karaw bu tooyul. Bu fekkee jigéen la, dafa léttu mèche, da koy dindi parce que bu jàppee du am jàpp. Moo xam mèche bu ñu létt, bu ñu dàtt la, jëlee ko ci taatu karaw ga dàtt ko, wala boog bu ñu ñaw la, muy greffage, bu mu ci mën a doon da koy teggi. Sinon boo ci jàppee doo am jàpp. Lu tax? Karaw googu ngay mela ngay dàttee caoutchouc la, caoutchouc la, boo ko lakkee dafay ruy, kon ndox mënu koo bët. Te masxu rasi la ñu wax, mesa bopp mooy lan? Mooy raay bopp bi, karaw gi benn karaw waru bañ a tooy. Seydina Ali, ngeen baal ma, ma indi benn entre parenthèse foofu. Seydina Ali dafa daan watu rek. Bis ñu laaj ko ne ko: "Ali, lu tax ngay dindi sa karaw ba mu set?" Mu ni: "Damay ragal di bu may jàpp ma bàyyi benn karaw ba ma masaawul, du ma am jàpp." Kon il faut que ñu insister foofu, surtout suñu mbokk jigéen ñi. Waaw, kon masxu rasi mu ngi noonu, noonu la ñuy mesaayo bopp. Ñu war a ñëw ci nopp yi. Nopp aussi boo koy mesaa noonu ngay def, maanaam boo sottee ndox mi ci sa loxo dëpp ko ci, da ngay fexe ci biir ak biti bi mu tooy rek. Gis nga, masxul udunayni, waxuñu xaslu. Mesa ak maanaam raay ak raxas du benn. Al xuslu mooy raxas. Moom laa doon def ci loxo yi, ci kanam gi, gis ngeen ko di bomb. Léegi ñu ñëw kon ci nopp bi. Gis nga, nii la ñu defaat nii, jël baaraamu joxoñ bi nii, dugal ko ci nopp bi nii. Gis ngeen, gis ngeen baagaanu nopp yi, acca mu tooy. Nga jël baaraam bu mag bi jaarale ko ci ginnaaw, gis nga, mu tooy. Beneen bi it noonu nga koy def rek nii, mu tooy. Kon gis nga, mu ñu sottee ndox mi nii, def nii, gis nga, nii la def nii, jël baaraam bu mag bi ci ginnaaw, nii lañ koy raxasee moom nopp bi. Bu ñu paree foofu, ñu ñëw ci tànk bi. Tànk ndeyjoor bi nag, dañu bëgg booy koy raxas nga tàmbali ci baaraam bu ndaw bi di bomb jëm ci baaraam bu mag bi. Gis nga nii, di sotti, di bomb, di bomb, di bomb, di bomb, di bomb bi suufu baaraam yi fii dafay dëgër, nga insister ba mu tooy, nga door a ñëw nag raxas kaw tànk bi. Ngay njëkk a raxas kaw tànk bi. Lu tax loolu? Parce que bu fekkee da ngaa tàmbali ci suuf di yéeg, sobe bi day yéegaat ca kaw. Moo tax ñu ni la tàmbalil ci kaw di raxas muy wàcc. Gis nga, nga insister ci bëtu tànk yi, mooy dojar yi, ndax fii der bi dafa dëgër, boo sàgganee du tooy, te bu tooyul jàpp bi du baax, ndax raxas tànk lu ñu waxoon farata la. Nga raxas ko nii, insister ba mu tooy, ñëw fii raxas ko nii ba mu tooy, nga door a ñëw nag ci suufu tànk bi nag, raxas suufu tànk bi ba mu set. Gis nga, kon noonu la ñuy raxasee tànku ndeyjoor bi. Nga door a ñëw ci tànku càmmoñ bi. Bi yoon yaa ngi tàmbalee ci baaraam bu mag bi, bële ci baaraam bu ndaw bi nga tàmbalee, bi yaa ngi tàmbalee ci baaraam bu mag bi. Gis nga de, di nga bomb, di bomb jëm ci baaraam bu ndaw bi, raxas suufu baaraamu tànk bi, yéeg ci kaw, bomb kaw gi. Gis nga ko, gis nga ko, waaw kay, bomb ko nii, door a ñëw nag ci suufu tànk bi. Afwan, ngeen baal ma, suufu tànk bi, gis nga ko nii. Waaw kay, gis nga de, nii la ñuy jàppee. Léegi nag jàpp bu paree, bu la neexee yëkkati sa loxo, boo ko yëkkatiwul it baax na. Baat dafa am ay baat nag, mooy ashhadu an laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma ja'alni min at-tawwabin wa ja'alni min al-mutatahhirin wa ja'alni min ibadika as-salihin qariban min al-jannati wa ba'idan min an-nar.
Afwan, bu la neexee nga tari inna anzalnaahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr ba mu jeex, nga teg ci rabbana ma xalaqta hada batilan subhanaka fa qina adaba annar, nga ëf ko ci sa loxo, raay ko ci sa bopp. Yàlla dana la musal ci bopp, mettitu bopp, Yàlla dana la ci musal. Kon lan ngay wax foofu? Mooy maa ngi seede ni amul benn buur bu ma war a jaamu ku dul Yàlla. Njàpp bii ma def léegi, Yàlla rek a tax ma def ko. Maa ngi seede ni nekk naka yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, Yàllaa ko yónni ci man. Nga ñaan nag: allahuma, yow Yàlla, Yàlla nag ma boole ci ñi nga xam ni fu ñu tuubee nga jéggal leen. Yàlla, Yàlla nag ma yërëm yow Yàlla. Yàlla, Yàlla nag ma sorele ak safara. Yàlla, Yàlla nag ma jegele ak aljanna. Gis nga de, ñaan googu moom nga ciy teg. Kon jàpp bi, pratique bi mu ngi noonu, ñu bàyyi ci xel te ñu góorgóorlu ci, xam ni jàpp bi bu baaxul, julli gi du baax. La solaata liman la wudua la. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, julli day du baax mukk lu dul njàpp ba dafa baax. Njàppit du baax mukk lu dul toilette ba na nga fa nekkee woon dafa baax, maanaam ca ferlu ga, ca wisu ga, ca raxas baak ca yépp. Il faut nga jël sa temps def ko ni nga ko war a defee, comme ni nga ko jàngalee woon ba mu pare, nga ñëw jàpp comme ni ma la ko waxee nii, nga door a dem julli nag, Yàlla door lay nangul. Kon Yàlla nañu Yàlla defal dégg, Yàlla nañu Yàlla defal topp, bi jaay sayyidina Muhammadin alayhi salaatu wassalaam. Lii leen doon indi ci pratique bi. Ba beneen yoon ñu door a continuer nag suñu waxtaan, incha allahu taala. Ñu ngi gërëm di ñaanal Yàlla boroom télé bi muy Cheikh Abdoul Fattah Sall ak njabootu Sàlleen gi yépp. Yàlla na Yàlla guddal fanam, Yàlla na Yàlla taxawu ko, mottali yéeneem bi jaay sayyidina Muhammadin alayhi salaatu wassalaam. Di gërëm suñu caméraman bi Mouhamadul Amin, di ak ñi nga xam ni ñoom ñoo bokk liggéey bi, ñoom ñëpp rek, tabaarakallah, bàyyi wuñu kenn. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla ubbi leen, Yàlla na Yàlla taxawu leen, Yàlla na Yàlla yokk leen zahiran wa batinan bi jaay sayyidina Muhammadin alayhi salaatu wassalaam. In uridu illa al islaha ma stata'tum wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.